Leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran.
Baax, waaw, sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad. Comme tey suñu bakkan yi desu fi. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi ñëw pare suñu bagage yi, ah, xool fu ñu Yàlla may rek ñu dem. Waaw, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, waaw. Lii moom la ñuy ñëw génne ni.
Ok, salaamaaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal, ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Ñu ngi fii nga xamante tey mooy Wakaam, naa leen Mak TV ñu ngi fépp nag ci àdduna bi. Tey ñu gis waa Wakaam ñu am njàqare tiis métti lool ci borom kër yi nga xamante ñu ngi fi yoon si ancien logement militaire yooyu yi fi nekkoon. Ñu ngi toog kenn nga xamante ne suñu yaay booy la, ñoom la ñooy dund yëf yi, ñooy dund tey naqar bi. Yaay booy, ma ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu Sénégal yëpp. Ah, di naqarlu rek li am nii tey.
Di laaj tur bi nan la?
Ramatulaay Bopp.
Tey lan moo waral ñu xëy xëy bëgg leen génnee fii?
Ah, nee nañu daal Comico ko moom. Waaw, loolu la ñu wax, ñu ne Comico ko moom. Dañ ñu fiy génne jox ko logement militaire yi nekk Foxon. Waaw.
Yéen fii seen dañu ko abaloon wala dañu ko jëndoon ak seen propre moyen?
Jënduñu, ay famille militaire lañu. Ñu affecté ñu fii, ñu jël fi ay logement, ñuy fay indemnité logement.
Ay logement.
Chaque mois ñu coupé ñu. Waaw, ñu dem nag ba 94 bàyyi bi jeex, ñu continuer di ñu coupé, di ñu coupé chaque mois ñu coupé ñu. Waaw, léegi nag ñu ne comme bàyyi bi jeex na, ñu ne ñu yéen kër yi comme bàyyi bi jeex na waratu leen fay. Léegi kër yi taxatuñu, soit ngeen ñaan leen ñu may leen wala ngeen wax ñu jaay leen ko. Buñ koy jaay, yéen ñi ci am ay 40 ans, ay 30 ans, ay 20 ans, ay 50 ans, yéen a ci upp kii, yéen a ci upp doole. Balaa ñu koy jaay keneen, yéen lañ ko war a njëkk a proposé. Bu fekkee amu leen xaalis wala buggu leen, ñu doog a jaay keneen. Ñu ne nag ñun bëgg nañu, bu dee jaay bugg nañu, bu dee mu may bugg nañu. Waaw, ñu ne gaa da fi mu ne nii kër yi nii da ngay toog ba kenn indi kayit, yaa ngi dëkk ci kër gi de, keneen indi kayit ne dañ ma kaa jaay. Waaw, loolu lañ fi nekke. Tey nag ñu xëy rek démb ñu ne dañ ñuy génne tey. Gis nga lii ci biti lañu fanaan démb, kenn nelawul ba tey. Ñu xëy fajar ñëw attaqué ñu. Gis nga lii yëpp, man tuuti ma xam fii, mënuma génn ci biti, mënatuma des ci biir kër gi. Lii yëpp am na nekk ci biir banaana yi. Ñun biñ fiy ñëw fii ay ñax kese la woon. Képp ku ñu affecté woon fii doo fi bugg a dëkk, ndax golo yee fi nekkoon, jaan yi, jiit yi. Waaw, kenn bugg ku ñu affecté fii nga ne doo fi ñëw. Ñu ñëw fi defar ko ba mu baax. Lii yëpp ñoo ko fi defar. Fekk ñu fi ay duus yëpp la ñu fekk mu yàqu. Fii mbalit lañ fi jaloon ba mu day nii, ñu defar ko ba mu baax. Ñu gis ne léegi lépp baax na, ñu ne soxla nañ ko, nañ leen ko jox. Waaw.
Léegi ñoom defoon nañ benn communication moom pour ñu wax leen jox nañ leen délai temps da ngeen war a génn fii parce que ngeen ko soxla.
Woon de, dañu doon ne ñu génn, ñun ñu ne duñu génn, ñuy dem tribunal la ko ñëw.
Ngeen dem tribunal ak ñoom.
Première bi ñoom ñoo ñu gañe, ñu woote waat ñu gañe leen. Gañe nañ leen juróom-ñetti yoon. Ñuy chaque jour ñoom tam ñu delluwaat ñu woote waat. Te bu ñu wootee ñen yenn saa yi ñun ñu dem, ñoom ñu woote duñu ñëw.
Duñ ñëw ñu ok.
Waaw, yëpp parce que dañu ñoo ñu ëpp doole. Bii paa nag ñu dem gañe ñu rek, ñu joxaat ñu rendez-vous le 2 bi la ñu war a wuyuwaat, tey ñu ñëw attaqué ñu.
Attaqué leen.
Waaw.
Yéen après comme pare ngeen pour revendiquer defar beneen plainte pour convoquer leen tribunal.
Ah, fu ñu koy amee jot ba ñoo ngi nii ne tey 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 léegi nii la ñu dugg fii ni ne nañ génn. Ku génnul ñu ñëw jël sa bagage. Ñee yëpp dañaa ramasser seen bagage yi sànni ci, yàq seen matériel yëpp. Waaw.
Te boo leen génne am nga foo leen jëm?
Déedéet, ñun de amaguñu fu ñu yem.
Suba ba léegi daal loolu ngeen di dund.
Mais am na nag ñoo xam ne Yàlla may na leen fu ñu dem. Mais rek ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad. Comme tey suñu bakkan yi desu fi. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi ñëw pare suñu bagage yi, ah, xool fu ñu Yàlla may rek ñu dem. Waaw, ñoo ngi leen di gërëm bu baax.
Ku internet Mak TV ñoo ko gisandoo si li nga xamante mooy Image yi ñu gis mooy dëkk boobu nga xamante ne moo nekkoon dëkk bi nga xam ne moo joxoon les anciens militaires. Ñu ngi tey nag ñëw indi leen tey ay port ay jànkonte yu métti métti pour ñu génn fi nga xamante ne tey mooy dëkk boobu fi nga mooy nekk fële si Wakaam. Boo gisee booba léegi sax gars yi ñu ngi coupé courant bi. Waaw, indi nañ li nga xamante ne tey mooy waa Sénégal ñu ngi coupé courant bi. Te boo xoolee am na ñu ñoo xamante ay ndaw yoo xamante ne sax gendarme ak militaire yi jàpp nañ leen, di leen jiital, di leen yóbbu ci terrain bi. Jot nañoo génne ay bagages yi takkoo takku ci biir ci digg terrain bi, génne leen seen biir dëkk boobu. Boo xoolee gars yaa ngi coupé courant bi, ñoom ñëpp ñu ngi di wàcc di coupé courant yi pour dëkk bi bañ am courant, bañ am benn li nga xamante ne tey mooy si mbirum lumière. Mais est ce que loolu tamit mbokku sénégalais yi lii est ce que nekk na loo xamante ne lu rafet la, nekk na image bu ñaaw ci li nga xamante mooy Sénégal?
Waaw, maa ngi lay nuyu di la sant tamit. Sa teew.
Tur bi nan la?
Waaw, man la Samale Keita, di doomu feu Demba Keita, major feu major Demba Keita.
Tey ñu xëy xëy bëgg leen fay jëlee.
Waaw, bon, lu ñuy def d'abord mooy sant Yàlla rek, di wax ne sam papa 2007 la génn àdduna. Mu ngi génnee àdduna Libéria, di défendre ji couleur sénégalaise la dem défendre di woon. Yàlla moom fa bakkenam. Ñu koy sant di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk gënal ko fii. Tey ay peeram wala ay frère am d'arme ñoo jóg tey di génnee ay doomam yoo xamante ne xamuñu sax seen baay. Tey loolu nag mu doon loo xamante ne métti nañu trop, bu métti fu métti mën a yem. Tey jii nii ñu ngi ñuy génnee di ñu teg fii ci mbedd mi, amuñu fuñ jëm, amuñu luñ lekk. Tey ndekkiwuñu, añuñu, depuis démb nekkuñu ci jàmm. Tey ñoom ñu génnee ñu ni teg ñu ci mbedd mi. Loolu fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg? Ñu ngi ñaan Yàlla, di ñaanaale président de la République du Sénégal Macky Sall mu jóg ci lii, ndaxte lii du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Des généraux yoo xamante ne tekkiwuñu dara, kenn xamul sax nan lañ def ba nekk ay généraux. Tey ñëw ne non, dañuy génnee ay doom yoo xamante ne seen papa dafa servir le pays dignement. Tey ñi fi nekk nii yëpp ci koñ bi te yëpp Terme Sud, amul kenn koo xamante ne am na vie de famille. Ñoom ñëpp dañoo xeexal seen ci Sénégal si à travers les théâtres d'opération Casamance, fépp foo dégg histoire am na fa, am na ñenn ñu fa dem, amuñu benn vie de famille. Tey ñoom la ñuy déloger ndax lan? Jël seeni jël kayitu kër yi jox ko seeni jabar. Mais man li ma si gën a jaaxal mooy lenn: problème bi c'est en cours de justice, mu ngi en cours de justice. Normalement le deux bii dañ war a dem audience. Mais man, d'après li ma xam, lépp loo xamante ne tey mu ngi ci wàllum yoon, lépp lu ñu war a def, moo am appel, moo am appel yépp am, mais dañ war a surseoir bépp décision normalement. Man de loolu laa xalaat. Waaye tey ñu ñëw rek 7 heures rek indil ñu ay, je ne sais pas, ay armée la ñu indil. Ñëw ñun des enfants de rien du tout, xamuñu dara, ñu jàpp ñu, génnee ñu, dóor ñu ba fële na le. Pour lan? Pour ay kër 75 familles, xaw ma 79 familles, espace boo xamante ne tey jii nii ñoom mun nañ ci am. Su fekkee ne seen jabar yi lañ ko bëggal, fekkee ne alal lañ ko bëgg, mais am na ay poche. Ñun li ñuy ñaan muy suñu kër gi. Yàlla lii ñun lii suñu ndono papa la. Ndax xam lu tax ñun tey fii suñ fi génnee mooy ça veut dire que sama rakk yi moom amatuñu benn loo xamante ne mun nañ ko fàttali sam papa. Man looloo ma ci gën a métti de tey jii nii. Man tey dama dégoûté ci Sénégal buy, dama ci dégoûté. Tey su ma mënul renoncer à notre nationalité sax, dama koy renoncer. Tey jii nii xanaa ñoom seeni doom yi doon patriote xeexal Sénégal, mais man sama doom wala man du ma mësati xeexal Sénégal, ndaxte jaruñu ko. Fekkee ne nii lañ nar a dundee nii ni injustice bi, ñun ku man de man pare naa ci wax dëgg Yàlla. Donc nag ñu ngi ñaan Yàlla, di ñaan le président de la République, di ñaan tamit madame Marième Faye Sall, moom mi xamante ne moo ñu jaboote, moom mi xamante ne le président de la République et le père de la nation, mu jóg si lii ngir Yàlla. Ndaxte tey jii nii suñu génnee ñu ngi nii toog ndekkiwuñu añuñu, mais tey suñu génnee fii la ñuy toog si taatu garab bi. Ñun nag ñoom la ñuy xaar, waaw.
Merci.
Ak yéen armée lii ngeen ñuy fay. Yóbbu Demba Keita liggéeyal leen ngeen yóbbu ko mu dee Libéria. Lii ngeen ñuy fay.
Maama négocier dañuy ñëw noppil.
Ay armée lii ngeen ñuy fay. Yaay sama yaay na ñibbi Bu ma dégg nga ne dangay def armée. Billaahi ni daan dogo yow aduna àllaaxira. Sama doom du def armée du xeexal nation. Yaay.
Waaw, ndeysaan, ñoo ko gisandoo, mbokku internet Mak TV yi. Xam affaire bi métti na trop, métti na lool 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 lool. Boo xoolee parents yi nga xamante sax, ñi nga xamante seen jëkkër yi ñu nekkoon ci armée bi, ndeysaan, wax affaire daw na yaram lool, daw na yaram trop, daw na yaram trop. Donc kii xoolal, ndeysaan, ma xam boo xoolee ji nga seen matériel yëpp, gars yi ñu génne ci biti seen bagage yi, tout ça. Boo xoolee famille yëpp a ngi ne la coog. Waaw, nekk na loo xamante ne lu daw yaram la. Ma xaw demal ma ci bagage yooyu, ñu xaw a jege tuuti, xool famille yooyu toog, njàkk rek tiitaange gi nga xamante ne mu ngi ci ñoom tey. Ma xam ñu xaw a jege gars yi. Est-ce que ñoom boobu ak léegi, ma xam boobu ba léegi, boo xoolee ñu ngi si li nga xamante ne. Ok, ma xam boo xoolee courant bi yu coupé na, coupé nañ courant bi. Xool lañ leen a génnee ci kër yi, ñoom ñi nga xamante ne mooy force de l'ordre yi, militaires yi taxaw si buntu kër yi, mooy waral ne ñoom duñ duggati si kër yi, pare nañ ci. Mais xale yaa ngi jooy jooy yi métti parce que métti na trop, métti na trop. Ok, xale militaires yi ñu ngi wër bagage yeeg, parce que tey armée bi presque lañ fi wàccee. Ok.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran.